فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. يرون أفضل فطور في القبور وفي القيامة من المغني الكبير. شيخ خالق.
Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina astafa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Woor weeru koor nag dafa bokk ci ponki lislaam yi, mooy yi nga xam ne ñoo taawu lislaam, ni ci julli bokke, aj bokke ko ci, asaka bokke ko ci. Weeru koor kon woor ko ponk la ci lislaam. Buñ ne lu doon ponk nag, kon mooy farata la, waaye ci farata yi gën a kawe la bokk itam. Weeru koor ni ñu ko xamee mooy juróom-ñeenteelu weer ci li ñuy tudde weeri wolof, am ñu naan weeri jullit, mooy li tàmbalee tam xarit buy lim ba ci juróom-ñeenteelu weer mooy weeru koor. Weer woowu la woor ko nekk farata, nekk ponk ci ponki lislaam yi. Doonut nag luñ teel a farataal, ndax yonent bi nekk na Màkka ginnaaw biñ ko yónnee nekk na 13 at, taxut ñu farataal woor weeru koor. Bi mu ñëwee Madina ba ca déwén sa, muy ñaareelu at bi mu amee Madina, booba la ñu door a farataal woor weeru koor. Biñ ko farataalee nag mu daldi bokk ci ponk yi, yem ak ponk yépp atte. Kon mooy ñooy farata yi nga xam ne mënut a ñàkk. Te nit ku ci génne benn ci lislaam, jàpp ne am na ci bu bokkut ci lislaam, kooku dañuy jàpp ne moom ci boppam moo génn ci lislaam. Julli ku ne woon dafa bokkul ci lislaam, moom moo génn ci lislaam kon, ndax dafa wedd yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ponk yooyu dañuy leer naññi, yoo xam ne ñépp xam nañ ne yonente bi jot li na nit ñi ne ponki lislaam lañu. Kon ku ci wedd benn rek ne bokkul ci lislaam rek, kooka moom ci boppam dafa wedd yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te wedd yonente bi ku ko def dafa génn ci lislaam. Kon julli noonu la demee, woor weeru koor noonu la demee, aj noonu la demee, asaka itam noonu la demee. Yooyu la ñuy tudde yi nga xam ne kenn mënu koo réere ci diine. Ku dul jullit ak ku dul jullit ku ne xam na ne yonente bi moom yooyu jàppe na leen ponki lislaam, ba tax ku ci weddi lenn rek te xam ko te jublu ko, dañ koy jàppe ne moom dafa génn ci lislaam, ndax dafa weddi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Woor weeru koor nag moo ponk yi ci des, ki ñuy war ci moom mooy ku nekk muskàllaf. Muskàllaf nag mooy koo xam ne yaar daje na ci moom. Li ci njëkk mooy mat na lam doon. Bu dee góor mat na góor, bu dee jigéen mat na jigéen. Ñaareel ba it mooy ànd na ak xelam, doonul ku amut xel, mooy doonul ab dof. Bu dee góor mat na góor, bu dee jigéen mat na jigéen. Li tax góor mat góor, li tax jigéen mat jigéen it mooy mën a am doom rek. Kon góor bu demee ba mën a am doom rek dañ naan mat na góor. Jigéen it bu demee ba mën a am doom dañ naan mat na jigéen. Kon balaa nit nekk muskàllaf day mat la mu doon, boole ci nag am xel, ànd ak xelam. Loolu farata yépp yaar yooyu dañuy daje ci nit mu door a ñu door a nekk farata ci moom, ñu door a war ci moom. Bu dee koor nag danañ ci dolli mu bu dee jigéen mu bañ a toll ci mbaax, gis mbaax, bu toll ci jamonoy mbaax Koor warut ci moom. Moo xam mbaax mi doon weer wu nekk la, moo xam mbaax gi nga xam ne jigéen ju am doom moo koy gis. Bu tolloo ci diggante boobu daal koor du war ci moom. Keneen ku manti doon it, góor ak jigéen, am na ay ngànt yooyu bu nekkee ci moom koor du war ci moom. Lu mel ne ku nekk ci tukki, koor du war ci moom. Sañ naa woor, sañ naa bañ a woor ba jóge ca tukki ba fay. Ki nga xam ne it dafa wéradi, wéradi goog bu wooree koor gi mën naa yokk wéradi gi, wala mën naa yeexe ak wéram, mën na ko yeexal. Kooku itam koor nekkul lu war ci moom ci jamono jooju, sañ naa bañ a woor, bu wéree fay. Koo xam ne sax wéradi wut nii, waaye séentu nañ bu wooroon koor gi andil ko wéradi goo xam ne dana tar ci moom, moom itam koor warul ci moom ci jamono jooju, mën naa bañ a woor, saa bu demee ba ragalatuñ ca moom loola mu fay. Jigéen ju tollub diggante, bu ñu ragalee ne bu wooree koor gi mën na koo lor moom ci boppam, wala mu lor li mu àndal muy ëmb bi, kooke itam koor warul ci moom ci jamono jooju, mën naa bañ a woor te saa bu demee ba génn ca loola fay. Jigéen juy nàmpalit noonu, jamono ji muy nàmpale bu ñu ragalee ne bu ci wooree mën na koo lor moom mbaa mu lor ki muy nàmpal, boobaa itam mën naa bàyyi ba génn ca loola mu fay. Kon koor du war ci moom ci jamono jooju. Ki nga xam ne it dafa mage, ak mage moo tax ba àttanatu ko, kooku moom dañuy wax rek ne Yàlla mi ko ko tegoon moo ko teggil rek, ndax ngànt da koo dab lool, seen tuuñ mu teggi ko. Kon mooy kooku moom Yàlla da ko teggil koor, ndax kàttan mooy tax nit woor. Kàttan gi ko Yàlla joxoon ba digaloon ko koor nag, ba mu demee ba ñàkk ko, kon Yàlla da ko teggil koor, moom mi nga xam ne ak mage moo ko jural néew doole gu tax àttanatul koor. Ki nga xam ne nag weeru koor war na ko, te mooy li ñu waxoon léegi, ku nekk muskàllaf, te ngànt yooyu nga xam ne ku mu ne ci moom koor waru ko ci moom, waru ko ci jamono jooju. Koo xam ne kon ngànt yooyu yëpp nekkul ci moom te nekk na muskàllaf, kooku bu wóorut def na mooy gu rëy rëy rëy. Ndax ponk niñ ko xamee, ponk mooy keno. Lu mel ne ab néeg day ami keno. Keno mooy bu dee nege ni li ñuy wax ay poto lañ ko mu daan doon ay jën. Jën yooyu dëgg-dëgg ñoo téye néeg bi. Fi mu ne tabax buñ tabax nii dëgg-dëgg la ko téye poto yi la, waaye miir bi taxu ko cee am doole lool lool. Poto yi dëgg-dëgg ñoo ko téye. Poto yooyu nag ci lislaam ñooy juróomi ponk yi: julli, ñeent yi nga xam ne jëf la, julli, weeru koor, asaka ak aj. Yooyu ñooy ponk yi nga xam ne ñooy ponk yi lislaam yi ko téye. Ponk nag bu manqué ci mbir rek mooy mbir ma ci boppam dëgëratut. Kon ponk yi ku ci bàyyi benn, lislaamam dëgëratut. Koo ci xam ne sart yi tax mu war war na ko, sart yi tax mu war daje na ci moom, bu fekkee defu ko kon lislaamam dëgëratut. Loolu moo ci gën a néew. Bu fekkee nag daa jàpp ne moom loola daa bokkul ci lislaam, kon moom dañ naan moom ci boppam dafa wedd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, toog wedd yonent bi dafa génn ci lislaam. Kon loolu mooy ki nga xam ne koor da koo war, weeru koor mu bañ a woor. Ki nga xam ne itam dafa woor ba ca digg ba mu dog te tey ko, te ngànt lu ko may dog amut, kookeen moo kii rek ñoo yem àtte, ñoo bokk àtte. Ki bañ a woor te woor war ko, ak ki woor ba ca digg ba mu dogal boppam te tey ko te ngànt lu ko may mu dog kooram amut, ñoom ñaar rek ñoo yem àtte. Def nañ bàkkaar bu rëy rëy rëy, te Te bàkkaar mën naa àgg sax ci ñu jàppe ko ak génn ci lislaam, bu fekkee dañoo jàpp ne koor daa bokkul ci lislaam. Bu ñu jàppee ne ci la bokk nag, waaye càggante wala seen waxi bopp yeneen daal moo tax ba wóoruñ, wala ñu dog seen koor, boobaa def nañ bàkkaar bu rëy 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 rëy. Kum ci mën di doon nag, ki wóorut wala mu dog kooram daa war a fay, war naa fay, war naa tuub, war naa jéggulu fay. Fay gi it da ci boole lu ñuy tuddee kafaara, xeetu yar la buñ ko yaraale. Kafaara, kafaara rek ku dog ci weeru koor te tay ko, wala mu bañ a woor te amul ngànt, kon lam ñàkk a woor da koy fay, bu koy fay day def kafaara. Kafaara nag mooy bis bu ne mu wooral ko 2 weer, 60 fan. Bu dee benn bis la dog te tay ko te ngànt amut, wala mu ñàkk koo woor te tay ko te ngànt amut, boobaa benn bis bu ne 60 fan la ko war a wooral, muy kafaara bi. Wala mu sarxe sarax 60 miskin, wala ba jaam di am mu goreel ab jaam. Kon loolu day wane ne kon lu rëy rëy la, ndax yar bu tol noonu, ndax loolu ab yar la, ay daan la, daan yu tol noonu kuñ ko teg mooy lam def lu rëy la. Kon war naa tuub boole ko ci, ndax bàkkaar bu mag la def, mooy Yàlla gu rëy la def, war naa tuub te def kafaara itam. Loolu mooy ki nga xam ne daa ñàkk a woor te tey ko te amul ngànt, wala mu dog kooram te tey ko te amul ngànt. Loolu moo koy mooy liñ koy teg.
Léegi mu des koo xam ni tey da doon daa dog te tey ko
ci weeru koor. Mu dee ci weeru koor ba tey, koo xam ne daa woor ba ci biir mu dog te teyu ko, mu def lu yàq koor te teyu ko, loolu la wolof di wax juubu. Juubu, ki juubu moom li njëkk mooy du ci am bàkkaar ndax teyu ko. Nit lu mu def te teyu ko du ci am bàkkaar, yonent bi moo ko wax. Loo xam ne fàtte la ko defe, fàtte loolu juubu mooy fàtte, fàtte ne dangaa woor ba tax nga def lu yàq koor, loolu mooy juubu. Loolu ku ko def du ci am bàkkaar. Bu dee ci yenn ngër yi itam koor ga sax du yàqu, day àggale kooram rek. Ku wooroon ba ci digg bi mu lekk te teyu ko, bu fàttali ko rek day daal bàyyi lekk ga rek, wéyal ak kooram, du fayut def dara. Bu dee ci sunum ngër nag, ngër Imaam Malik moom dañ naan ki nga xam ne juubu na, mooy def na lu yàq koor te teyu ko, du am bàkkaar moom, waaye nag koor gi yàqu na, koor gi yàqu na. Waaye bu yàqoo itam du tax ñu ne ko ginnaaw yàqu na bala neexee nga lekk ka naan. Dañ naan ko ngir warmaal bëccëgu weeru koor nag, li des ci bëccëg bi bu ci def lu ñuy tere ku woor, waaye du tee nga fay ko nag bu jàllee. Bu koy fayit bis bi rek lay fay, ndax dog gi defu ko ci coobareem, defu ko ci lu mu tay, du ci am bàkkaar, benn bis rek lay fay itam ci ngir mi. Bu dee yeneen ngir sax nag du ci fay moom, day àggale rek. Bu dee ngir mi nag dana jàpp, mooy du li des ci bëccëg bi du ci def lu ñuy tere ku woor, waaye du teye bu koor gi jàllee nag bis boobee mu fay ko.
Ku tëdd di nelaw gént ci biir weeru koor.
Ku tëdd ci bëccëgu weeru koor gént, gént mooy rek man yu génn ci moom, kooka loola du yàq kooram moom, dana sangu rek, moom dana waral mu sangu, waaye nag kooram du yàqu. Man yu muy génn moom ci bëccëgu weeru koor balaa yàqu koor day fekk ne boroom moo ko sabablu, moo ko sabablu mooy day fekk muy xoole te mu defit lu baaxoo génn man yi, moo xam xalaat la, moo xam xool la, moo xam yeneen la. Boobaa moom dafa dog kooram te tey ko. Ba am na ñu wax ne sax day def kafaara moom itam, li nga xamee ne ku lekkoon te tey ko noonu lay defee kafaara, wala ku def lépp loo xam ne rek day yàq koor te tey ko. Waaye daal ki ko teyut moom mooy kii nelaw moom, man ñu génnee ci moom ci bëccëgu weeru koor it, kooku kooram yàquwut, dana sangu nag, sangu war na ko, waaye nag kooram du yàqu.
Ki nga xam ne ci misaal da doon xëdd te fi mu nekk lëndëm, te bi mu xëddee ba noppi gis ni xëdd bëccëg jot na.
Waaw, ki nga xam dafa yeex a xadd wala daa bëggoon a xadd bokk, waaye xëy na sax muy xadd xadd weesu na, ndax Fajar dugg na waaye seetluwu ko woon, ginnaaw bi la xam ne bi muy xëdd fajar dugg na, kooku àtte bi ñu waxoon rek ci ku dog te tayu ko, àtte boobu lay doon ba léegi rek. Bu dee ci ngir mi moom dana ko fay, ndax koor gi baaxut, ndax lekk na ci waxtu woo xam ne ci koor gi la bokk. Bu dee yeneen ngir yi nga xam dañ naan ku juum nag, ku juum ba def lu yàqu koor, kooram yàquwut, kooram du yàqu, day wéy rek, day wéy àggale kooram te dara du ko ci fekk. Bu dee ngir bi nag dañ naan ko li des ci bëccëg bi bu ci def luñ tere ku woor, waaye du tee nag nga fay, ndax koor gi moom ginnaaw lekk nit ki lekk na ci waxtu yi nga xam ne waru ci woon a lekk rek, def na ci waxtu yi nga xam ne ci koor gi la bokk, def na ci lu yàq koor rek, kon moo bu ko teyee bu ko teyut moom koor gi yàqu na. Tey ak ñàkk tey fi ñu wutee ci ngir mi mooy ki teyut du am bàkkaar, te it benn bis bi lay fay. Ki tey nag day am bàkkaar te it da ciy boole kafaara.
Koo xam ni ab tukki fan lay àgg ba tax nit ki mën a bañ a woor?
Waa tukki bi maye bañ a woor dañ koy tollale tukki bi maye wàññi julli. Dañ naan tukki bi may nit mu wàññi julleem mooy tukki bi koy may mu bañ a woor, te bu jàllee nag mu fay. Ndax yooyu yëpp itam dañ jar na ci bàyyi xel, bu ñu naan may na ko mu bañ a woor, bu jàllee it day fay. Mooy bu tukki ba jàllee ba mu dellu fa mu dëkkoon day fay. Waaye mooy tukki bi maye wàññi julli rek. Tukki boobu nag soriwaay bi danañ ko ci xool, waaye diir ba fa nit kay am itam danañ ko ci xool. Soriwaay bi ku ko bëggoon takk mën nga daanaka 80 kilomètre daal. Waaw, 80 kilomètre soriwaay bi. Diir ba itam bu mu ëpp 4 fan, 4 fan, bu mu ëpp 4 fan lam fay am. Bu fekkee bi muy jóg di dem jàpp na faa am lu ëpp 4 fan, kon bu doon julli du wàññi, bu doon koor it du dog. Loolu nag mooy bu àggee, waaye yoon wi moom sañ na ko, yoon wi moom sañ naa, bu dee julli sañ naa wàññi ci yoon wi li fekk muy àgg. Bu xamee ne dana fa am 4 fan it, yoon wi moom sañ na cee wàññi. Bu dee koor gi itam li ko fekk ci yoon wi sañ naa bañ a woor, waaye ginnaaw xam na ne nag dana fa am lu mat 4 fan, kon bu àggee moom day woor, booba muy day woor. Bu dee julli day matal. Bu fekkee nag jàpp faa am lu mat loola, kon moom sañ naa bañ a woor. Bu dee julli gi itam sañ nay wàññi. Weeru koor nag day lu am ngëneel, am na ngëneel lu mag. Yonente bi wax na ci ay ngëneelam, wax na ne ku woor weeru koor ngir gëm gum gëm Yàlla ak sàkku muy sàkku tuyaaba, Yàlla da koy jéggal ay bakkaaram yi jiitu. Wax na ne itam weeru koor ba weeru koor day far bàkkaar yu ndaw yi. Mooy ki weer weeru koor ba ba weeru koor wi dellusiwaat, bàkkaar yu ndaw yi mu fi def ci diggante bi Yàlla da koy faral. Bu ko tuubut sax, Yàlla da koy jéggal, da koy faral. Day mel weer moo koy faral loolu. Bokk na ci ngëneeli koor li mu wax ne moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne àjjana am na buntu boo xam ne ñi woor rek lañ ko jagleel, ñoom rek fay dugg, buñ fa duggee keneen du fa dugg. Yooyu yëpp day wone ngëneel loo xam ne weeru koor am na ko. Bokk na ci liy wane ci ngëneelam it, day mel ne jamono la ju nit ki di tàggatoo ci lu baax, tàggatu di jéem a miinal boppam lu baax, ba bu ca jógee mu mën a taqoog moom ci def lu baax ak moytu ab safaan, ndax loolu rek lañ digal nit ki. Loolu la ñuy firee itam moytu Yàlla wala nit ñi naan ragal Yàlla. Dañ naan mooy di jëf li Yàlla, di def li Yàlla digle, di moytu lim tere. Te Yàlla bi muy wax weeru koor farataal gi mu ko farataal, ni mu ko waxee de mooy day mel ne loolu lañ ci war a jële, day mel ne loolu lañ ci war a jële. Yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Kon war lim farataal weeru koor, farataal ko ci ñi jiitu woon, farataal ko ci jullit ñi itam, da ko farataal ngir ngeen mën a mën caa jële ak moytu Yàlla ak ragal Yàlla. Ndax moo tax ñu bëgg nit ki bu wooree muy gën a farlu ci lu baax, di ko def yokk, di jéem a yokk lu baax lim daan def mu di ko jéem a yokk, lim daan dawee luñ ko teree itam mu koy yokk, di ko gën a daw, di fexe ba waxtoom mu ciy def lu ko amal njariñ.
Du ci def lu ko amalul njariñ, sàkkantumaan di ci def lu koy andil bàkkaar, loolu moom waxaale wuñ ko. Waaye def ci loo xam ne sax du ko jural njariñ rek, donte du jur bàkkaar sax, loolu dañ ko koy dawloo ci weeru koor. Ndax bu ca jógee ci anam googu dana tax mu mën a yokk ci mbaax. Lu mu daan def ci lu baax dana ko gën a yokk ci biir weeru koor wi. Nu mu daan dawee ab safaan itam dana ko gën a yokk, dana ko gën a yomb bu koor gi jàllee. Def lu baax man war na ko mën a gën a yomb, bàyyi safaan tam war na ko gën a mën a yomb. Loolu bokk na ci ngëneeli koor, mooy day dimbali nit ki ci aw yoonam, ci ni mu war a taqoo ak lu baax, mën na ko cee dimbale ba bu weer wi jàllee mu gën a yomb ci moom. Ni mu war a soreeb safaan itam mën na ko cee dimbale ba bu weer wi jàllee mu gën a yomb ci moom. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne koor du rek bañ a lekk ak bañ a naan rek. Yàlla du loolu rek, soxlawut loolu rek ci yéen. Bi mu diglee koor du ne loolu rek la bëgg. Koo xam ne loolu kese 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 la jële ci koor, nee na Yàlla soxlawut loolu. Dafa wax ne koo xam ne woor du ko tax a bàyyi, du ko tax a bàyyi wax lu mu warta wax, du ko tax a bàyyi def lu mu warta def, nee na kooku Yàlla soxlawut ñàkk lekkam ak ñàkk naanam. Loolu kon day wane ne loolu warees naa jële ci koor kon njariñ loo xam ne day topp nit ki ci dundam, gën ko yombalal def lu baax, gën ko yombalal sori ab safaan. Loolu lépp mënees naa wax ne ci ngëneeli weeru koor la bokk. Yooyu yëpp kon mënees naa jàpp ne ci ngëneeli weeru koor la bokk.
Dañu wax ne weeru yërmande la, weeru njëggal la, gore ci sawara.
Waaw, weeru yërmande la. Xam moom li ñu wax nii rek ne ku woor, yonente bi ko wax, liñ netti la bëgg a wax, yonente bi li mu wax ne ku woor weeru koor te gëm Yàlla tax ak sàkku tuyaabaam, Yàlla da koy jéggal ay bàkkaaram. Loolu kon njéggal laa ngi noonu. Li mu wax ne diggante koor ak moroom ja day faral nit ki bàkkaaram. Njéggal ak yërmande yépp a ngi ci, ndax ñooy ànd. Yërmande ji moo jur njéggal gi, yërmande Yàlla ji ci lay jéggale nit ñi loo xam ne jéggaluwuñ sax, tuubuñ sax, waaye moom mu jéggal leen ngir yërmandeem. Kon lu mel noonu la wax na ne moom yonente bi ne jullit dana am ñaari mbégte ci koor, buy dog dana bég, buy dajeeg Yàlla itam dana bég. Loolu mën nañ ko jàppe mooy àjjana, ndax ëllëg moom lay tax a bégloo nit ñi mooy àjjana. Kon mooy buy dog dana bég, ngoon gu nekk bu dog jotee dana bég, bu koor gi jeexee ba mu war itam dana bég, waaye bu ëllëgee àllaaxira itam dana bég buy dajeeg Yàlla. Yooyu yëpp day wane ne kon koor yooyu yëpp a ngi ci, yooyu yëpp a ngi ci. Am nag xadis bu ñuy wax boo xam daa boole ñett yooyu yëpp. Boobu nag ñuy gëstu xadis moom jàppuñ ko lu dëgër lool, waaye maanaam yi wér na, ndax yi ñu wax yëpp muy indi maanaa yooyu. Mooy boobu ñu naan njëlbeen gi lii la, digg ba lii la, mujj ga lii la. Ñuy gëstu ci xadis jàppewuñ ko lu sax, waaye maanaam moom maanaam lu wér la, ndax njëggal moom mi ngi ci, yërmande mi ngi ci, goreel ci sawara it mi ngi ci, ci noonu nu ko waxee noonu. Ginnaaw buy dajeek boroomam ëllëg dana bég, kuy dem sawara du bég. Foog naa ne ëllëg yërmandeek njëggal mi ngi ci. Yonente bi moo wax ne ku woor weeru koor ngir gëm Yàlla ak sàkku tuyaabaam, Yàlla dana ko jéggal bàkkaaram. Weeru koor ak moroom ja dañuy fay, dañuy far li dox seen diggante ci bàkkaar. Loolu lépp njéggal la, loolu lépp yërmande la. Kon yooyu yëpp ñu ngi ci, yooyu yëpp ñu ngi ci. Moo tax jullit bi nag war cee farlu ba bañ a yem rek ci ñàkk a lekk ñàkk a naan, waaye yeneen yi mu ci war a jëlewaale ci njariñ itam mu jële ko ci. Ndax bu yemee ci ñàkk a lekk ak ñàkk a naan rek, kenn du ne ko wóorut, kenn du ne ko da ngay fay, waaye nag dëgg-dëgg lañ ca bëgg ci njariñ nag moom mën na caa ñàkk lu bare bare. Yàlla bu mu ñàkk lépp sax, ba du dese lu dul rek ne def na ko rek, def koo xam ne njariñ lañ ci doon séentu mën naa am du ko jural lool lool.